Pokola 2 ngi noonu, yëkkati na loxoom. Moo wala day nekk ak Ada Rebeuss. Ada Rebeuss a ngi noonu.
Ki kan ak kan la?
Pokola numéro 2 ak Ada Rebeuss. Ada Rebeuss ak Pokola numéro 2 ñoo nekk noonu. Deuxième combat de la soirée. Deuxième combat de la soirée ci biir géew bi. Pokola ak Ada Rebeuss. Ada Rebeuss ak Pokola numéro 2 ñoo nekk noonu. Loolu moo nekk li nga xam ne mooy deuxième combat de la soirée. Milano Production moo ñu fi woo. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Pokola numéro 2 ak Ada Rebeuss, ñoom ñaar ña nga demee wet. Pokola nee naa la bi fi mujj daa ñàkk. Moom Pokola numéro 2 ndeysaan. Pokola Pikine école 9 la nekk ndeysaan. Waaye Ada Rebeuss bi nga nekk écurie Fass Benno. Attention, Ada Rebeuss sànni na waaye Pokola fayu na. Pokola numéro 2 ak Ada Rebeuss ñoom ñaar. Attention, door xeex, jàppante nañu. Attention, Pokola, Pokola dina ko daan wala du ko daan? Tegal nga tegal see, daan na ko. La ilaha illallah. Bëri na bëri bi, daan na daan bi. La ilaha illallah. Bëri na bëri bi, daan na daan bi moom Pokola. Fils de Laye Baldé ndeysaan, bëri na bëri bi, daan na daan bi. Eh Pokola. Poko mbam bi ndeysaan. Mbam bi bëri na bëri bi, daan na daan bi. Eh, lan lay wax noonu? Moom Pokola. Ba fi jógee barki dem dafa ñàkk. Bëre ba bëre ba jeex. Ñëw ñàkk la def. Waaye tey nee na ndeysaan. Mu ngi noonu di encouragé adversaire am Ada Rebeuss. Combat bi gaaw na, matul minute. Ndeysaan ba ngi noonu moo ko yor.